Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soor nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ñaari fànn. Benn bi ci wàllu parrainage bi la. Dama cee déglu ku mel ni Pape Djibril Fall mu ciy wax, ak ku mel ni ki nga xam ne moo di Abdourahmane, ak ñeneen ñi ci biir sax nga xam ne seeni message mi ngi may jot si ci wàllu coono bi ñuy daj ci parrainage bi. Beneen bi ko ñaareel mooy vidéo bi ngeen gis ki ñuy wax Bamba Cissé, di ab avocat te bokk ci Ousmane Sonko, mu toog ak ni ndeysaan yaay Ousmane Sonko di expliquer mbir mi nga xam ne mooy Ousmane Sonko, di ko xamal Sénégalais yi daal, di wax ci moom ay qualité yum xam ci moom, ba àgg sax di ko leeral président, wax ne ko dafa xamul Ousmane Sonko, mais su ko xamoon jàpp na ne coono yi muy xeex ak moom du ko def, ndax Ousmane moom lim xam ci moom nee na te nit dafa am jamono yoo xamante ni ci la nit ki, ci la ay kàddoom wala ay manifestation wala ay réaction ci ngay xamee nit kan ban façon nit la. Mooy nit ki nga xam ne dafa amoon ba noppi ñàkk, ak nit ki nga xam ne dafa tiit, kooku ñaare, ak nit ki nga xam ne dafa bëgg, kooku ñaare bu mooy ki nekk ci xat-xat, kooku ñaare réaction yi ngay njëkk a gis ci jamono yooyu mooy natiiram, mooy melokaanam, mooy dëgg-dëgg originalam. Buñ ko doon wax mooy originalam. Yeneen yi ci des yépp mën na bañ a doon original. Nee na jamono yi nga xamee ne Ousmane Sonko dañ koo raje ci fi mu doon liggéey ci impôt et domaine, nee na moom bi mu njëkkee wax Ousmane ne ko: "Ousmane, yëg nga ne dañ la raje?" Mu ne ko: "Waaw, yëg naa ko, yëg naa ko." Nee na mu ne ko: "Kon léegi ñaata nga yor? Mbaa yor nga xaalis? Fekk na nga yor xaalis." Mu ne ko: "Man di jàpp naa sama compte li ci nekk 80 000 francs la nekk." 80 000 mooy leen daan fay police yi rek, daanaka duñ ci mën a dund dund bu baax sax. Moo taxoon ngay daan gis ci tëli bi ñaari oto boo gis mu ñu taxawloo ko. Ànd ak loolu lépp, li ma bëgg a wax rek, xam nga 80 000 mënoo ci, kenn mënu ci dund, benn nit sax daanaka xaw ci mën a dund, waxantuma laa ku yor ay famille. Mu ne ko, nee na mu dindi ci kalpeem di ko jox Ousmane, sànni xaalis bi fel ko. Mu xam ne dëgg-dëgg kii nit la ku gëm Yàlla, koo xamante ni 80 000 te li nga daan fayeeku ëpp na lool, te xañ na 80 000 yooyu ay restant la yum daan bénéfice ci weeram, yu mu doon denc di ko préparer dara. Ñu koy xëy dagg sa solde. Mbokk mi, yow mi may déglu ak man mii di wax, nan nu déglu, nan émancé bu baax a baax liñ ko def Ousmane Sonko. Liñ ko def mooy fekk ko fu muy daane dooleem, di ca yor waajuram, di ca yor ay soxnaam, di ca dimbali ay jullit, di ca dundal boppam. Ñu koy xëy ne ko loolu nga daan am fii dagg nan ko. Question la: fan laa jëm? Xam nga nit ki mën nañ ne ko ne yow jëlee nañ la ci béréb bi, yóbbu la ci beneen fonction, wala ñu kii la, wala sa solde sax wàññi nañ ko, waaye sa solde bi lan arrêté. Li nga daan am ci wërsëg di ko teddee, di ko dundee, di ci joxe dépasse, di ci fay courant, di ci añ, di ci reer, di ko yoral sax njaboot, loolu dagg nañ ko, dootoo ko amati. Question bi mooy: nan laay def? Kon ñu ne ko: yaa xam noo mën a def daal, mënatoo liggéey ci lépp loo xamante ni état moo ko yor, moom mënoo cee liggéey. Allahu akbar! État boobu nag, Ousmane daal di bàyyi état bi nga xam ne président Macky Sall moo ko yor, ndax ni mbir mi demee mooy Amadou Ba lan wax ne ko dàq ko. Cheikh Yérim nettali na ko, Moustapha Diakhaté moo ko njëkk a wax ne nan ko dàq.
État boobu wax nañ ne Cheikh Yérim li mu nettali, bu fekkee lu wér la, Cheikh ay waxam moom da nga ko wóorlu, da nga ko wérlu. Bu fekkee lu wér la, nee na bi mu ko waxee Macky Sall ne ko, Amadou Ba ne ko déedéet, dàq ko du solution. Léegi bàyyil ñu écarté ko ba affaire yi fi ñuy dugg ak ni ñuy noseeg ni mbir yi di dugg ak génn du ci xam dara, wala soit ñu déplacé ko. Nee na président Macky Sall comprendre ne ko waa loolu la. Am ñeneen ñu demaat ci président ne ko kii booy Amadou Ba la, li muy wax Amadou Ba moo ko waxat. Nee na Macky Sall ne ko dàq ko. État bi nga xam ne wala gouvernement bi nga xam ne wala nguur gi nga xam ne président Macky Sall moo ko jiite, mu ne ko dootoo ci liggéeyati, dootu nu la fayati. Léegi ban état moo des? Mooy état bi suñ borom tabaaraka wa taala jiite, te Jibril yor ca fonction, Mikaayil yor ca fonction, Asraayil yor ca fonction, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam yor ca fonction. Fonction boobu dong la Ousmane Sonko yaakaar pour mën caa dund. Ñooña nag da yàlla kun yor sa fonction, benn condition dong lan lay teg. Benn condition mooy na nga wakkirlu, wakkirlu, wakkirlu nag mooy da ngay wéeru ci mbir mi ki nga li ngay wéeru, da ngay yëg ni da nga ciy wéeru te yëg nga ne du daanu. Nga toog foo xamante ni yëg nga ne bu daanu doon amit du la lor. Loolu mooy wakkirlu. Ousmane wakkirlu ci sunu borom tabaraka wa taala. Ñu dem ba jamono Ousmane mujj nekk fi député. État président Macky Sall bi ko waxoon ne ko mënuñu laa fay, léegi yokkalaat ko soldoom, yokkalaat koy fonction. Lan ko aaye woon ne ko da ngay wax lu sa yoon nekkut, léegi mu ëpp privilège sax pour mën a wax lu yoonam nekkut te dara du ko ci fekk. Bu njëkk sax dara mënoon na ko ci fekk, waaye léegi dara du ko ci fekk te danañ ko jox gasoil bu muy duggee otoom, danañ ko jox otoom, danañ ko jox logement ba noppi di ko fay weer wu dee. Allahu akbar. Ñu jóge fa demati élection, Ousmane nekk troisième position. Ñu dem ba léegi état Macky Sall, Ousmane Sonko dugal ci ay fonction yu bari ñoo xam ne da leen di fay. Ñaata député ñoo nekk ñoo xamante Ousmane Sonko tax ñu nekk député te ñu ngi leen di fay? Ñaata maire a tax ñu nekk maire te Ousmane Sonko tax ñu leen di fay? Teewut ba léegi état suñ borom di fay Ousmane Sonko. Bu nu xëyee ñaari nit yenn saa yi ñu ne nan ko dajaleel 300, 300, nan ko dajaleel, ñaata lan ko fi dajale woon? 313 000 wala 300 nangam mille millions lan ko dajaloon, ñu dajaleel ko. Yenn saa yi ñu am lu xew ñu ne nan ko dajaleel nangam. Yenn saa yi dara xew ñu ne nan ko jëndal oto. Allahu akbar. Ànd ak loolu lépp, kii di xamle ne Ousmane ku rafet xol la. Yaayam toog di ko seere. Jàpp naa ne ku jur doom luñ ciy seere yaa ko gën a xam. Waaye ànd ak loolu lépp yaayam benn témoignage waxu ko ci, ndax bëggut a tagg doomam ci kanami doomi jàmbur yi, bëggut a jël lenn ngëneel di ko teg ci doomam di wane ne doomi jàmbur yi sama doom moo leen ëppale lii. Bëggut a wax benn yaay sama doom man maa jur doom joo xamante ni moo gën seen doom yi. Ànd ak nattu yi lu mu metti metti, mu doon yaay ju mën a muñ. Fekk yaay ju mën a muñ, yaay joo xamante ni ju fàtte lépp àddina wala léppi bànneex jënde ko Sénégal. Yaayam du wokkutu, yëngalut baat bi sax wala mu muuñ wala mu jéem. Dafa am kersa sax bi ñuy wan waxee baaxu Ousmane Sonko, dafa am kersa bay sëgg wala muy réerantal nii. Teewut yow miy déglu di nga dégg am ñuy jooy ci wet gi ñoo xamante ay rakk lan wala ay jarbaat wala ay jabar. Waaye ànd ak loolu lépp meer bi fi mu ne teg teggaaral fi lan teg. Boo ko xoolee di nga xam ne meer la boo xamante ni bu dëddu àdduna la, daray àdduna itteelu ko. Waaw, xam na ne doomam lii muy def ak jaamu yàlla la, waaye bu doon wut àdduna mu aaye ko ko, waaye xam na ne lii muy def ak jaamu yàlla la te ci la ko jur. Soxna si, yal na ko yàlla dundal, yal na yàlla bu yàlla tas yaakaaram, yàlla bu Sénégal tas yaakaaram ci doomam. Wax dëgg yàlla wan nanu doom joo xamante ni dafa am benn waay buy mu ma seetaan benn vidéo mu wax ci lu am solo. Mu ne jàngalekat boobu ci mbirum jàngale lay wax, waaye dane jàngalekat bi na nga jàngale te bul wax, na nga jàngale te bul wax. Mu ne ko nu ma koy defee? Mu ne ko fexal ba nekk dars bi, ku la xool nekk dars bi. Moo tax ku baax Ku nekk fii liggéeyal Sénégal lu bari, muy Cheikh Ibra, dafa daan wax ne la wër di waaraate wuurut, fexeel ba ku la gis waaru. Waaye soxna si, jàpp naa ne jigéen ñu bari war nanoo xool fan la jaar, fan la jaar ba am doom ji. Lu jara lijjanti la. Yan côté la jaar ci muñ ci ba am doom joo xamante ni tey ku tudd Sénégal tudd ko. Loolu jigéen ju nekk war na koo def leçon. Ñu taxaw foofu, ñaan Yàlla li ci des Yàlla na ko Yàlla àggale. Beneen bi ci des, dama gis Abdourahmane ak Pape Djibril ñu ne parrainage yi na ñi nga xam ne mën na noo am, xam naa ñim ciy joxoñ ñaar rek laa yëg ne wala ñett la ciy joxoñ, mooy Ousmane Sonko am nañu ko parrainel, kon député yooyu na ci yem wala mu yem ci mairie bi. Beneen bi ci des muy waa Benno Bokk Yaakaar, nanu yem ci seeni député, ndax ku am 80 nangam député mën ngaa parrainer ay député yu bari, mën ngaa parrainer ñu bari. Kon parrainage bi nekk ci peuple bi nañ ko bàyyi. Te loolu parrainage Abdourahmane it jaar foofu daal ne réew bu ñu koy tabax ci démocratie mooy li nga man bul ko jël di xañ ñeneen seen àq. Kon parrainage yi ñoom tiituñu ci sax, jàpp nañ ne ñu ngi ciy liggéey, dinañ ci am. Loolu kàddu Abdourahmane la. Ne ko mel ne APR mën naa parrainer lu mat juróomi candidat mën na leen, comme bu mu nekk ci terrain bi di ci xatal. Foofu nag ma gis fi benn sew-sew, mooy parrainage dafa jafe. Surtout Pape Djibril moo xam na ci dara, ndax yaakaar naa député yi Amsatou Sow Sidibé, dégg ngeen ko kaam bi moo ko Amsatou nee na dama ko jox samay parrainage ñu jaar fii, coow lu xumb lu yaatu la woon loo xam ba léegi leerut daal, waaye nag ànd ak loola ku ci nekk yaa nga ca doon wax la nga cay wax. Beneen bi ci des, Abdourahmane mu wax ne parrainage bi, waaye parrainage bi loolu lépp ànd ak yooyu yëpp li nu wax logique la, waaye dëgg dëgg nag dafa jafe fii nu toll, dafa jafe ndax ñi yor seen identité koo wax mu ne la Ousmane Sonko laay déglu, te Ousmane Sonko moom mi ngi ci kaso bi, waaye ànd ak foo man di dem boo waxee ne parrainage ñooñ ne la Ousmane Sonko lay déglu. Moo tax mbir mi moom mbirum Yàlla dëgg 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 la. Xoolu parrainage ni mettee, naaju tàng wi, ngelaw li, taw bi, ànd ak yooyu yëpp ngay dem ci kër wala ngay dem ci nit, ndeysaan nga wax a wax ba ne xaaw dama bëgg def nangam, ñeenti nit parrainage la, parrainé la, nga soxla ci 400 nangam wala 40 nangam mille. Yombut nag, yombut, yombut. Loolu moom jàpp naa ne ab pakk la boo xamante ni ñu baree bare bare moo leen di xañ lu baree bare. Te it beneen bi ci des, li ngeen di wax ne ñoom ñi buñ jël parrainage yi, buñ lu ko jëlut woon it, am na ci ñoom duñ leen parrainel. Am na ci ñoo xam moom kenn ku mën a faxe ba du la parrainel ba Ousmane Sonko lépp seen parrainage amul. Am na ñoo xamante ni kenn ku mën a fexe ban jox la seen parrainage ku waa APR amul. Kon nag mbir mi nekkul ci ñi am nan nu may terrain bi, même buñ leen ko mayoon ñoom ñi ci des duñ leen parrainel, ñoom duñ parrainel, wala boog ña ko ciy def ak néew mooy ñuy jaay seeni carte. Loolu danga ko mën a jënd ba léegi, terrain baa nga fi, ku mën a jënd ba léegi, waaye jàpp ma ne mooy solution bi de. Solution bi moom du woon loolu, jënd du woon solution. Moo tax daal vraiment opposition bi ñu bari sonn nañ fi ñu toll, ndax ñu ci bari boo waxee, boo demee ci ñoom nit ñi la lay wax ne la ñun Ousmane Sonko waxagun dara, moom la ñuy xaar. Waaye léegi yow ki nga xam ne moom daa nekk fële toog nga koy xaar, moom ñëwut, yow nga gis ku ñëw nga ne ko man ka nekk ci kaso ba nekk ñëwagut, kooka lay xaar. Waaye léegi réew mi, wax dëgg Yàlla doy na waar. Yow mi dikk soxla réew mi, yaay dem ci nit ñi ne leen damaa soxla réew mi, damaa bëgg a jiite. Nit ñi ngay dem ñoom ñoo lay wax ñu ne ñun Ousmane Sonko leen bëgg mu jiite nu. Waa àtte bi leer na, arbitrage bi leer na, leer na de, dëgg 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 leer na. Élection sax mënoon na bañ a am rek. Waaw, wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko, Macky Sall ne ko nan def passage de service. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.